Ba di Mimi Touré Daouda keroog dafa am xëy na acte boo xam te ne gis nañ bokk ci ab vidéo moom mi nga xam te ne moo di madame Mimi Touré ca ab màggal bu mu demoon foofee ca màggal Lambaay, am xëy na benn waay boo xam te ne ñu ngi doon waxtaan, mu ñëw toog ci wetam, am lu mu génnee ci saak ba jox ko. Gaa nag, on ne peut pas dire que c'est de l'argent ou pas, mais ñu bëri ñu ngi njort ne enveloppe boobu amaana la nga xam te ne moom moo ci daal di nekk mën na doon xaalis, ba tax ñu bëri di interroger wu ndax loolee bu fekkee ne daal dina confirmer wu ne loolu la, ndax mënuñu dem ba peut-être yi delluwaat ca anam ya nga xam te ne noonee lañ doon politiquer ay jamono, muy jël ay koppar xëy na di ko dox ñenn ñi ngir peut-être jéem a leen xëcc ñu ñëw, wala jéem a campagne, wala jéem a politiquer li nga xam te moo di xaalis. Te loolee bokk na xëy na ci combat yi nga xam te ne parti bi nekk au pouvoir jamono ji bokk na ci lañ doon gën a xeex, ba sax gisoon nañu daanaka ne commencé woon na daal di denc li nga xam ne ci langue politique bi. Bu fekkee ne loolu acte boobu mënoon nañu dem amaana ba mu confirmé wu, naka nga mën a jàngate peut-être basculement politique bi ci côté boobu, ndax mën nañ dem ba yeggaat foofu le?
Non, oui, am na yu bëri yoo xam ne tàmbali nañ fa yegg. Et yoo xam ne jàpp nañ ne warul woon am. Parce que nag wax ji yëpp lenn la. Li ko waral mooy kii di ki bëgg politique moo amul mbooloo. Ñu baal ma sama mbokku murit yi. Parfois ma ne sama copain bi bàyyil doxaanu murit bi. C'est-à-dire mooy dañoo xër. Lu ñu am lu ne dañ ko fay xëpp. Maanaam dañoo xër, foofu laay waxee. Foo nga xam ne Jomaay amul nit. Foo nga xam ne politique bi ñuy politique nii, jàppeel coalition bi. Mooy ki nga xam ne daaw ba muy dem di labati xale ba, xale ba dafa bañ. Parce que dana ko amoo charisme. Bi mu demee Europe ba ñëw nag, euro yi mu yor la ko xale bi toppee.
Ok. Wala xale ba ñëw di ko fàttali labat ba.
Wala li gàttal nattee leen ko lenn rek. Mooy xeetu coalition bii di politique, ay jamono ñemew ñu woon dem wax xale bi dama laa bëgg. Bi ñu demee ba am jóge Europe, si la ñu door a am fit, maanaam xaalis moo leen booleeg ak mbëggeel. Natteel loolu parti bi wala coalition bi. C'est-à-dire foog nga comprendre leen. Coalition bi amul mbooloo. Coalition bi dafa ñëw foo xam ne dafay wut si, te dañ ne ko am na ku fi am na ku la jiitu.
Waaw.
Léegi nag ki la fi jiitu moom xol la joxe, moom yaakaar na ne nag Europe gi mu dem ba ñëw, koppar ga mu yor mën na ko mën a gañe foofu. Moo tax ngay gis habitude ya ñu doon bañ daaw di tàmbalee amat. C'est-à-dire foo nga comprendre leen mooy jamono gii coalition bi seetlu nga ne sortem yu ci ëpp ci ay jàng lañ koy defee. Oui, mooy dañuy demaat ci mbooloo yi ci kër. Moo tax c'est pas pour rien nga gis Ousmane di dem ci goxee goxaanii de.
Ok.
Maanaam ñoom xam nga dañoo bokkoon seen politique mooy bu ñu ñëwee dañu dem jub jubal jubbanti lay doon. Maanaam du ñu jël enveloppe alalu réew mi di ko séddale. Léegi ñoom yaakaar nañ ne pour ñu am nit ñi foog koppar génn. Léegi nag koppar gi génn, ngay laaj fan la koppar gi jóge, xamuñu ko. Waaye damay bañ ñu demee ci coalition. Te bu ñu demee ci coalition, ñi ëpp ñi nekk ci coalition bi yoruñu. Ñeneen ñi dañoo ñëw wut si. Léegi nag bu nekkee ne dañuy continuer sous le haut patronage de samedi dimanche bu nekk programme am, samedi dimanche bu ne jàng am.
de
Bu yàggee wax ji mooy koppar gi fan lay jóge, parce que ñi nga xam ne nangu ñoo cotiser ci parti bi di Pastef, bu nekkee ne yenn ca ñooñu ñoo nekk ci coalition Diomaye, duñu cotiser. Te ñi nga xam ne ñoo ñëw ci coalition bi pour dooleel Diomaye dañoo ñëw wut si, joxewuñu. Kon kan mooy génne? Loolu moo tax sénégalais yi naan est-ce que duñu ëllëg, parce que ku ciy dem buy dem ci turu coalition Diomaye lay demee.
Coalition Diomaye lay demee. Enveloppe bi nag, xamuñu enveloppe lan la, waaye enveloppe moom fu mu gaawee fu ne génnee poos dugal poos, koppar la.
Génn ci saak dugg ci poos.
Taf taf te boo xoolee waa ji ni mu ko tafee dugal ko rek, danga naan lii moom y a des choses qui se passent. Léegi foofu dafa am fooy fo maanaam fu mu lay yóbbu ji mooy tiitaange lay doon, parce que Ousmane Sonko moo ko wax. Moo ne est-ce que jotul la ñu digge woon ak les Sénégalais ñu def ko? Lan la ñu digge woon les Sénégalais? Mooy li nga xam ne moo di caisse noire bi nga xam ne président baa ko yor ca palais ba. Caisse boobu nga xam ne jamono jii amul contrôle. Bu la nekkee wutal ñaari ginax sànni ko ca ñu yëy ca ba sonn. Bu la neexee jëlal taal, kenn du ca xam dara. Bu la neexee jël ko may ko ku la neex, kenn du ca xam dara. Léegi ñoom dafa am loo si li ni mel. Te ñu doon bañ benn xeetu politique bi. Est-ce que jotul la ñu digge woon les Sénégalais ñu def ko? Te loolu nag aar ko mooy aar suñu alal, waaye mooy aar xeetu politique gu bon gi fi doon am mu bañ fee amati. Parce que politique ci xel la, politique nekkatul ci poos. Moo tax nga dégg ndaje bi mujj Ousmane ne ñoo ko waxante woon. Caisse noire gee nañ ko def fonds
spécial.
Waaw, fonds boo xam ne daal.
Assemblée moo koy kii.
Assemblée dañ koy voté, ku nekk am ca bët. Te loolu dañ ko digge woon les Sénégalais. Oui, parce que nag jàmbaar mënuñoo bàyyi nit koo xam ne amul nit, amul mbooloo, bëgg na politique. Mësul taxaw ci kanamu Sénégalais di leen labat. Xaalis moo xaalis bi mu amee xaalis am fit. Am na ñoo xam nag bu ñu yoree xaalis dañu am fit, lu leen neex def ca.
D'accord.
Maanaam nga sécuriser caisse bi mooy sécuriser nga doomu réew mi, nga sécuriser mooy habitude yi ñu fi doon politique mu bañ a amati. Waaye mooy sécuriser nga alalu réew mi. Moo tax comme jëmm ji da ngeen tàmbale jug di politique ak moom. Réforme yi mu bëgg mu jàll moo ngi jàll, waaye réforme yi mu bëggul jàllul. Nee neen année réforme la, waaye est-ce que dégg nga mu wax ci caisse noire bi?
Yeggaguñ ca de.
Déet kay, yegg ca amu ca, da nga ko cee wax 2 ans nga naan yeggaguma ca, kañ ngay yegg? Kañ ngay yegg?
Moom laa yeggagu fa.
De da cee war a yegg nag, bu ca yeggulee ngeen yeggale ko fa.
D'accord.
Maanaam foog ngeen xam ne jëmm ji da ngeen di politique ak moom, bu leen ko may dara. Moom li mu bëgg di politique ak yéen, réforme yooyu moo ngi koy def, te après ngeen di comprendre waaye ji li muy def pour moom la. Moom ref yëm yi ngeen proposé woon ci projet bi yekk ca amal solo, moo ngi koy jël di ko politique ak yéen. Waaye yéen it am nañ caay-caay yenn ci ay réformes ya ngeen xam ne proposé woon ngeen ko. Bu jógeewul ci moom, mu jóge ci les députés, ngeen boole ko ko. Parce que coalition bi moom, bu xaalis amul, doo exister.
Wala dina metti.
Du exister.
Ok.
Maanaam aar le projet, aar parti bi, aar Ousmane mooy nga aar caisse noire bi.
D'accord.
Beneen aussi nag nañ ko waxante, lu ci caisse noire sax am. Kooku moo joxewul. Baaxu Macky Sall nekkul ci moom. Moom day taal 10 millions wu Sénégal taf taf.
Fët fët.
Mais beneen bi man li ma cee bañ mooy
Waaw.
mbirum pétale laa fii bañ rek, li xale di wax naan yàqa sa xaalis, tiital sa waajur.
Tëf benn yoon xaalis ba jeex na te ba pare nga indil ko ay kii.
Man mais bu nekkoon xaalis ak i jànk ki gàmm, Macky du fi toog ba tey.
Ay.
Bu nekkoon xaalis Amadou Ba continuité, Amadou Ba du fi toog ba tey. Amadou Ba jëlul fii dem créer logistique bu ne, créer fii yére bu ne. Sénégal yi wutal na leen maillot Benno Bokk Yaakaar, mooy borom maison.
Ka ak kabi.
Waaw, est-ce que tax na mu am ndam?
Le peuple est plus mature que ça.
Oui, et malheureusement c'est malheureux buñ ci yeggee. Parce que nga dem joxe ca café ga taxul ne ndaw ña conscient nañ. Nga dem joxe ja ca avec ya, jàppal ne ñooñu conscient nañ. Nga dem joxe ja ca jàng ja, jàppal ne ñooñu conscient nañ. Imam ba sax boo ko joxee ñi muy jiite ñooñu conscient nañ.
Léegi nag damay bañ rek la am ca pétale ba am ca yàq sa xaalis, tiital seen waa kër. Damay bañ na nga yàq sa xaalis, yàq sa énergie laay bañ fii.
Te doo am la nga bëgg.
Te doo am. C'est juste que pour ma wax leen ne am na yoo xam ne dañ ko doon bañ. Maintenant nag dañoo nekk ci jub, jubal, jubbanti. Pour ñu aar alalu réew mi, c'est facile. Nañu def de telle sorte que teg ay actes yoo xam ne da ngeen koy bloqué. Oui, Assemblée nationale ñoom it ñu gën a jël seen matukaay. Ku fi détourné alalu réew mi, dañ koy criminaliser.
Surtout te loolu bon, je me pose la question benn instant, peut-être proposition bi ci madame Maïmouna Bousso promettre woon Sénégalais yi, xëy na moom itam fan la ci toll, peut-être ndax jébbal na ko groupe parlementaire bi pour mu porter ko ou non. Loolu également bëggoon nañ ci xam fan la ci toll.
Oui, bon, nañu xam. Dañuy politique. Fi ñu toll nii, politique bi ki ngeen ko seqal la, te ki ngeen di politiqueal, bépp acte politique boo ko def rek mooy aar ngeen alalu réew mi. Mooy bépp acte boo leen jël ne Diomaye tax ngeen koy def, maanaam proposition de loi bi ngeen di def jëmale ko ci Diomaye pour bloquer ko, mooy bloquer, maanaam aar ngeen alalu réew mi. Parce que boo jógee ñi mu àndal nga ne da ngay criminaliser képp ku détourné alalu réew mi, mooy suba ña mu nekkal du ñu jéem a détourné. Mooy boo leen jëlee caisse noire bee teg ci ay actes yoo xam ne da ngeen koy dugal ndëgg sërëx, mooy suba dootuñu jëlee alalu réew mi di ko politiquer comme ni ñu ko doon defee. Moo tax ñoom it foog ñu xam ñu am benn caay-caay bi. Jub jubal, maanaam yéen argument yi ngeen doon jox plus jamais loolu du bañ a am. Léegi nag Yàlla moo leen may am sens ngeen am cobaye boo leen mën a politiquer, utiliser leen ko, faire leen face ak moom. Jox nañ leen majorité et c'est pas pour rien ñu jox leen ko. Léegi sénégalais yi leen joxoon ne leen majorité bi pour sénégalais, léegi sénégalais ñoo leen joxoon ne leen majorité bi, faire leen face ak waa ji. Acte boo leen teg rek pour réew mi la. Parce que bépp acte boo teg mooy nga bloqué waa ji bañati am doole pour mu bañati def leen. Te tant que yaa ngi koy bloqué, mooy peuple ba dinañ mucc. Moo tax foog ñu teel a am seen caay-caay, ñoom it bañ a nekk rek ñu tëdd.
Nga xam ne fu ñu yëngalu rek duñ yëngu.
Waaw, dooruñu, ñoom daal dañuy fayu rek. Depuis lors la ma gis ña ci ëpp dañuy fayu rek. Léegi nag waa ji ñëw na dugalal leen ay réformes, yéen it andi leen ko. Bu nekkee ni dëgg-dëgg li ñu naan 130 yaa ngi ca Ousmane wala majorité ba ca Assemblée nationale mu ngi ca Ousmane. Léegi nag foog ngeen politique ak moom. Maintenant fii laa lay waxee de, ku fi sàcc alal réew mi wala nga luubal. Ousmane mii ma dégg muy wax fu mu dem di wax jub jubal jubanti, neewoon na la amul yaay, amul papa, amul ca xarit, amul ca yaa mu tuddee doom wala keneen de. Ku ci sàcc alal réew mi, yet bi dina dal sa kaw.
Ak foo mën di bokk.
Mooy nuyu Waly, sama waa ji.
Di ko félicité, di ko ndokkeel.
Waaw, maa ngi koy nuyu di ko ndokkeel.
Xale yaa ngi ngénte de.
Ah waaw, Waly borom buuma booxaat, Waly Sénégal, maa ngi koy ziar. Te on dirait que bon, d'après message bi ma envoyé.
Si.
Dafa am ku gënee si àdduna. Te nee na tuddee na ko ki nga xam ne moo di Waly Diouf Bodiang bu Port. Waly tuddee na Waly.
Papa Waly tuddee na Waly.
Papa Waly tuddee na.
Papa Waly John.
Ah, macha Allah. Loolu moom la am solo la.
Tuddee na Waly Bodian John.
Waaw, ñoo ngi koy.
Di ko félicité, di ko félicité bu baax Waly ah.
Ah, sa juumoo de. Ah.
Juum.
Ah, juumul de ki mu tuddee. Moom xam naa ne moom bu jëlee juróom-ñaari jukkee muy jub jubal jubanti bi dina woy, procès bi dina woy. Ah, projet bi amati na ndam. Taskatu xibaar ba tuddee na jub jubal jubanti kay, jàppal ne mooy maanaam projet bi am na ndam. Ok, na jël juróom-ñaari jukkee rek, lu ñëpp bokk ñëpp jot si rek, rigueur radical buñ ko defee rek réew mi dem, incha Allah. Jërëjëf.
Merci beaucoup Daouda, jaajëfal la bu baax a baax. Merci également à tous ngeen partage ba tey li lay di jotaay bi. Ñu daal di ñëw ci beneen ponk bi nga xam te ne xëy na laata waxtu wi di ñu daal di dab, muy lu jëm ci mbirum Softcare ak yi ni mel nga xam te ne itam fan yi lee passé ñu ngi ci doon wax, moo am xëy na yenn ci ay rebondissement yoo xam te ne amoon na ci, ba ci sax direction baak ña nga xam te ne ñoom ñi le daal di woon nañu jébbal ab demande boo xam te ne daal demande d'explication la. Kookee nga xam te moo di docteur Moussa Diallo mi nga xam te ne moom moo génnoon def yenn ci ay révélation yi ni mel par rapport ak produit yooyu.